إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare ci àjjuma te ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu mu barkeelal ñu ko. Tey nag suñ tomb tey bi dañoo bëggoon a waxtaane ci tomb boo xam ne nii lu yomb la wax ci baat, waaye lu tiis la ci jëfe, ci mooy at taqwa, ragal Yàlla. Xam ne bokk na ci maanaam yi al istiqaama, te muy jub kocc. Istiqaama bi nga xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa wax na, nee na moo tax mu bejjaaw ca foofu ca suratul Huud, fam naan fastaqim kama umirta wa man taaba maaka. Nee na loolu moo ko bejjaawloo. Doomu aadama nag ni mu yittewoo defar mbubbam mi ci bitti, noonu la yittewoo defar mbubbam mi ci biir. Te mbubbam mi ci biir moomu mooy taqwa, comme ni ñu ko Alxuraan di junje: yaa bani aadama xad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisan, waaye nag mu ne wa libaasu taqwa zalika xayr. Mbubbum ragal Yàlla daal mooy mbubbum biir te mooy mi gën. Ragal Yàlla nag mooy dafa am ñaari waxin. Am na boo xamante ne nii mooy Yàlla nga fexe ko moytu, di ko teeg ba nga xam ne ni doo def lim la tere. Waaye tamit beneen bi mooy nga fexe ragal ko ba di def lim lay digal. Loolu moo tax léeg-léeg nga dégg mu naan moytu leen ma, léeg-léeg mu dégg mu naan la daw leen jëm ci man. Maanaam ki naan la moytu ma, pare ku naan la dawal jëm ci man. Fa firru ilallahi inni lakum nazirun mubin. Loolu nag soo ko bëggee dégg daanaka du lu jafe torop, mooy ne Yàlla dafa am sifaatul jalaal comme ni mu amee sifaatul jamaal. Daa am boor boo xamante ni ca lay joxe xéewal yi, comme am boor boo xam ne ni ca lay mere, ca lay doome, ca lay dumawe. Comme ni mu ko waxoon ci ñi nga xamante ni dañoo wuute woon, Yonent bi woo leen ñu dem géeri, ñoom demuñu ba nga xamante ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi gàddaay nañ leen, ñu dem ba xam ne amul benn rawuwaay lu dul da ngay dellu te Yàlla pour mën a mu nekk rawuwaay. Maanaam bu bëgg a daw Yàlla, ci Yàlla ngay dawaat. Wa ala salaasati allazina xullifu xatta iza daqat alayhim ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi. Soo bëggee mucc daal, ci Yàlla rek nga mën a delluwaat pour mën a mucc. Ragal Yàlla nag dama naan picc la moo xam ne nii dafa am ñaari laaf. Laafu genn gi mooy ragal Yàlla ci Yàlla ak ragal Yàlla ci yonent bi Yàlla bi. Loolu mooy genn laaf gi. Laaf googu it dafa am lu mel ne ay donk, su ma ko doon wax, mu naan ay manazil, ay wàccuwaay. Am na bu kawe, am na bu diggu doomu, am na bu gën a féete suuf. Bi gën a féete suuf mooy nga ragal Yàlla keem ni nga ko mane, nga ragal Yàlla keem ni nga ko mane ci lim lay sant, ci def lim la digal, bàyyi lim la tere. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Boobu lay namm. Comme ni mu ko misaale ci beneen mbir muy joxe saraxe, nga dégg mu naan wa yasalunaka maza yunfiquuna qul afwa. Dana la laaj lan lañ war a saraxe, nga ne li des ci sa dépense, maanaam su ma génnee sama dépense pare li des. Loolu mooy li gën a suufe ci saraxe moom itam. Ñaareelu station bi, ñaareelu daraja bi mooy, te mooy ne ci digg bi, nga ragal Yàlla ci di gaaw di tuub di dellu ci moom. Nga ragal Yàlla ci di moytu boo nee ci bàkkaar rek gaaw caa génn.
Waaye ndaxte bàkkaar terewul ragal Yàlla, mais gaaw a tuub gi daf koy gën a yokk. Moo tax nga dégg mu naan inna allazina taqaw iza massahum taifum min ashaytaani tazakkaru fa iza hum mubsirun wa ixwaanuhum yamuddunahum fil ghayyi summa laa yuqsirun. Nee na ñi ragal Yàlla day léeg-léeg seytaane man leen, iza massahum taifum min ashaytaan, taif min ashaytaan mooy tayfun min ashaytaan, maanaam comme ku ne woon ci nelaw nga jeneer lu gaaw demaat. Léeg-léeg seen xol yi dana dem noonu ci bàkkaar, bëggoon caa dem rek gaaw daal dellu si. Nee na ñooñu nag li koy waral mooy dañuy gaaw fàttaliku Yàlla, tazakkaru fa iza hum mubsirun, su ko defee seen bët ak seen xol mën a leer, ñu xam ne ñoom waruñoo def loolu. Kon loolu tamit mooy ragal Yàlla gi nga xam ne ni gu diggu doomu la, mooy ragal Yàlla gi nga xam ne ni gu diggu doomu la, te mooy tolloog tamit saraxe gi ñaan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Saraxe daal du baax lu dul ne dangaa joxe ci li nga bëgg. Waaye bi ci gën a kawe nag ci darajaat yooyu ci ragal Yàlla mooy nag biñ ubbee sànq, yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ragal leen Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla googu nag moom moo diis lool, te mooy tolloog tamit booy saraxe nga saraxe ci li nga xam ne nii mooy li nga gën a bëgg. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, joxe loo xam ne nii yow ki nga koy jox sax yaa ko gën a soxla. Mooy ragal Yàlla gi nga xam ne sa dund gépp lay doon. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Maanaam jëflanteeg dund gi ak jaamu Yàlla gi yépp da nga ciy fas yéene nekk ku ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla nag ci xàqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga topp ko ci lim la digal, waaye nga respecté ko ci wormaal ko, waaye tamit ngay def li nga xam ne nii moom la la sant. Biñ seetloo yonent yépp ku mës a ñëw rek sa xeet wax nga leen lii. Kon dafa mel ne ragal Yàlla du mat lu dul ne yonent bi ñu yónni ci yow da nga koo topp na nga ko war a toppee. Fattaqullaha wa atiuni, ñoom ñëpp loolu lañ doon wax, fattaqullaha waaye wa atiuni. Moom la Yàlla di wax ba tey, wala xad wassayna allazina utul kitaab min xablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Ku mës a ñëw rek loolu ci nga leen di woo. Ragal Yàlla googu nag il faut nga teg koo xam ne nii day nekk sa kanam. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow boo ci jotewut mën nga teg koo xam ne day nekk sa kanam, ndax kii dund day neex a roy. Nit kii dund dafa neex a roy, ndax da ngay gisanteeg moom foo toll. Koo xamante ni ay jikkoom jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam nga ko teg, bokk na ci ragal Yàlla nga topp kooku. Te loolu Alxuraan tamit lu ñu junj la, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne banu Israël yonent bu daan faatu yonent mooy ñëw remplacer ko. Man nag su ma faatoo yonent dootul ñëw, waaye ay boromi xam-xam ñu ragal Yàlla la Yàlla di yabal ñu ñuy wuutu, ñu wuutu ma, ñoom ku jógee rek keneen ñëw wuutu ko. Moo tax nga dégg Yàlla di wax ci Alxuraan ba tey ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, ragal Yàlla la ko booleel, waaye wabtagu ilayhil wasilata, mais wut leen ku leen yóbbu ca moom. Kon loolu dafa ànd ak ragal Yàlla, nga wut koo tegal dox sa digganteeg moom pour mu yombalal la loolu. Wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun. Wax tamit ne yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ragal leen Yàlla, waaye wa kunu maa saadiqin, ànd leen ñi nga xam ne nii way dëggal lañ. Kon loolu dafa bokk ci li nga xamante ne nii mooy ragal Yàlla. Ñaareelu laaf bi ci ragal Yàlla mooy ragal Yàlla ci nit ñi. Ragal Yàlla ci nit ñi, maanaam ci jëflanteeg ñoom, bañ leen di leen tooñ. Te loolu lu ñëw la ci téere bi ci wane ne nit ki ragal Yàlla am du mat lu dul ne dafa fexe ba digganteem ak nit ñi jàkk ba du ko yàq, mu defar ko. Fattaqullaha waslihu zaata baynikum. Ragalal Yàlla mais fexe nga defaral sa diggante nit ñi bay tooñ di ci di nga koy moytu. Ragal Yàlla googu nag ñaari xaaj lañ koy xaaj. Mooy nga xam ne dafa jëm sa digganteeg nit ñi, nga jël sa làmmiñ nga ñoŋal ko ba seeni der doo leen wax lu ñaaw, di tuddul seen lu ñaaw ci jëw leen wala nga leen di duural loolu, wala ngeen di rambaaje. Loolu mooy nga sàmm sa lisaan ci ñoom. Moo tax nga dégg Alxuraan ba tey wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha waaye wa qulu xawlan sadida. Waaye wax ji nay tolloo, nay jub, nay rafet. Waaye bokk na ci ba tey moom ñaareel bu bi ci des, ginnaaw boo sàmmee sa làmmiñ ci ñoom, nga sàmm sa loxo ci ñoom, maanaam bañ leen di leen lor ci sa loxo. Waaye Nga bañ leen di leen lor sa loxo beneen bi tamit, nga fexe ba booy wut, wut bi nay doon loo xam ne ni doo ci lor nit ñi ba pare soo koy jariñu. Am na ñoo xam ne bala ñoo mën wut rek ay nit feebar nañ ci wala dee nañ ci wala soo koy mën a ñoom ñu jariñu. Loolu nag moom tam lor leen la, te loolu bokkul ci ragal Yàlla. Moo tax nga dégg Alxuraan ba tey di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha waaye wa zaru ma baqiya min riba. Ragal leen Yàlla ci bañ a wute noo xam te ne da ngay lor nit pour mën koo jariñoo. Kon loolu nag suñ ko boolee moom leen sens lam tënk ci xadis bi daan ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Ki ragal Yàlla dëgg daal te mooy jullit bi dëgg-dëgg mooy nga xam ne fexe na ba nit ñi mucc nañ ci ayu làmminam comme ni ñu muccee ci ayu loxoom. Ragal Yàlla ba tey am na ay ngañaay, ay samaraat. Am na ngañaay ci àdduna comme ni mu amee ngañaay ci àllaaxira. Bokk na ci ngañaayu àddunaam mooy société bi dañuy dund ci jàmm bu ragal Yàlla amee. Société bi dañuy dund ci jàmm ndax kenn du tooñ kenn ci maa ko ëpp doole. Dañuy ne ci sécurité, waaye Yàlla dañu ubbal buntu xéewal yi ak barke, waaye dañuy nekk ci wërsëg bu yaatoo yaatu ci loo xam ne sax ñoom doowuñ ko woon xaar sax nag. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Kon nga gis ne ragal Yàlla mooy bi liy defar àdduna, loolu njëriñam la, bokk na ci. Waaye bokk na ci njëriñam ca àllaaxira mooy dafay waral dugg àjjana, ndaxte wattaqullaha wa yuallimukumullah, day waral Yàlla jox la xam-xam comme ni muy warale Yàlla tamit dugal la àjjana nga nekk ku ko jege. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi siddiqin inda malikin muqtadir. Nga bokk ci nga xam ne ni dañuy jege Yàlla lool. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ragal Yàlla googu nag daf ci am juróomi façon bàkkaar yoo xam ne nii day lor ragal Yàlla. Boo ci nekkee rek tël ci jóge, bu yàggee ragal Yàlla googu dana tàqale ko ak yow. Bi ci njëkk mooy nga rëyal bàkkaar boo def, rëyalu ba mu ëpp ba nga ne Yàlla dootuma baal, damay lakk. Loolu day tax da ngay mel ne ku yëg ne dangaa boogal, dañ laa boogal. Su ko defee boobaa day waral dootoo dem di tuubati, ca loo jekk da nga koy def. Te mooy nga naagu ne Yàlla mënatuma baal. Inna Allaha yaqbalu tawbata abdihi ma lam yuxarxir. Te yéen san salam dafa xam ne ci xadis, Yàlla day nangu tuubub jaam bi li féeg mi ngi nekk ci lal bi muy war a faatoo, nga xam ne roogi mi ngi waaj a génn. Kon nga gis ne kon sa àdduna mën nga fee delluwaat ci Yàlla. Bul rëyal bàkkaar ba jàpp ne mënatoo dellu ci Yàlla, Yàlla dootu la baal. Qul yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Ñaareel bi nga xamante ne nii mën naa waral sa ragal Yàlla googu dem ba jeex ba amatoo ci dara, mooy ngay xeeb bàkkaar bi nga def. Bàkkaar boo def rek xeeb ne ah, di comparer sa bopp ak ñeneen ñi. Diw ma ëppi bàkkaar, diw moo ma gën a def bàkkaar bu rëy. Yàlla bu fekkente ne am na ñu muy lakk, yéefar yi lay doon. Ñun ay jullit lañ, gëm nañ ko. Kon bu dee yóbbu safara, yéefar yi la fay yóbbu, mais ñun moom gëm nañ ko, xanaa kon ñun duñu yóbbu. Yàlla xooy lay xol lay fay ba pare di def li ngay def. Xeeti wax yooyu mooy ñëpp mooy ngay néewal sa bàkkaar, jàpp na yow moom maanaam dangaa garanti ba nga xasee ba gëm Yàlla rek nekk nga ko garanti. Loolu dafay waral sa ragal Yàlla gi dem ba tuxu ba yoratoo ci dara. Moo tax Ibnu Mas'ud daf doon wax naan jullit bi day gis bàkkaaram mu mel ne am montagne ci wetam, mel ne luy waaj wadd ci kawam. Su ko defee fu mu toll di ko xool, xelam di tiit. Waaye nee na ki nga xam ne am naafiq la nag, doonte ne woote na jullit la, bàkkaaram da koy gisee comme benn weñ bu taxaw ci bakkanam, da koy faxas rek dem pare na ci. Kon moo tax il faut tamit ngay xam ne bàkkaar googu soo ko moytuwul mën na laa yóbbee fu musiba, ndax mën naa dem ba sa ragal Yàlla googu, ndax ñu ubal la buntu tuub mën na nekk.
Ci gis nga mbokki Seydina Yuusuf yi alayhi salaam, ñoom dañoo xeeboon bàkkaar bi ñuy def, dañ ne dañuy rey Yuusuf wala ñu fexe ba mu disparaître, ñu naawtal ko, moo xam ci lu mu mën a doon ba duñ papaam dootu ko mën a gisati. Daal ne buñ paree dem tuubi, buñ paree dem tuubi, maanaam xeeb nañ bàkkaar bi ñu doon def, mais ba niñ faatoo tuubuñu. Ay papa baaluñ Yàlla ak lañ nekkee woon di wax, waaye ba niñ faatoo ñoom tuubaluñ seen bopp. Uqtulu Yuusufa aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi xawman saalihin. Te loolu mujj na jomb, mujj ko. Moo tax kon ku war a bàyyi xel mooy nga bañ di xeeb sa bàkkaar. Bokk na ci li nga xam ne day waral sa ragal Yàlla naax saay, ngay sax ci bàkkaar di fittirlu, di ko gën a def, di ko def foo toll rek di ko def, nga nekk ca rek. Ndax bàkkaar dafa war a nekk loo xam ne ni seytaane moo la tarxiis loo. Innama stazallahum seytaan bi baadi ma kasabu. Wala léeg-léeg an nafsul ammaara bi suu def looloo ko. Waaye fekkee da ngaa bëgg nag sax ci bàkkaar boobu foo toll di ko def, lu wóor a di mooy loolu. Ndax mën naa indil ñaan suul xaatima. Ndax mën nga ne ci bàkkaar nekk ca nekk ca rek ba far Yàlla moomee la ca. Te bu la ca moomee nag, xadis bi day wax ne yamutul mar'u ala ma aasha alayhi. Li nga dundee rek noonu ngay dee, te ni nga dee noonu ngay dekkee. Wa yuxsaru ala ma maata alayhi. Moo tax ku war a moytu la gaaw bañ a sax ci benn bàkkaar rek nekk ca nekk ca, loolu lu musibawu la. Te loolu moo waral sax Iblis Yàlla baalu ko. Ndax Aadama daa def bàkkaar comme ni ko Iblis defee. Aadama gaaw dellu, waaye nag Iblis moom sax ci bàkkaar ba pare di fittirlu naan araaytaka haza allazi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyama la axtanikanna zurriyatahu. Kii dinaa ko détruire boo ma mayee. Te nga xam ne yow ki nga koy wax yàgg naan ko soo ma fi bàyyee moo la ëpp doole, moo la man te mën na laa rey, ba pare ngay fittirlu ci kanamam. Loolu day waral israar googu, day waral lim lay yóbbee du lenn lu dul sa ragal Yàlla daal di naax saay. Ñeenteel bi mooy nga am fit ci lu la sa xel may ak sa fit may rek nga ñemee ko noonu Yàlla. Loolu tamit lu wóoradi la, ndax day yóbbu sa ragal Yàlla. Ndax Yàlla de ku xam doo nga koy tooñ, ku xamul rek moo koy tooñ, maanaam ku réere, waaye ku xam moom dëgg-dëgg du tooñ Yàlla. Comme ni ko Ghazali di waxee, nee na Yàlla ñi koy tooñ mooy imma bi jahli shar'ihi aw jahli qadrihi. Nga ñàkk xam shari'am bay def loo xam ne xamul da koo tere, wala nga ñàkk xam nam toll dayoo, xam ne fa ngay defee la ngay def mën naa rocc sa ruux. Waaye ku ko xamee dëgg-dëgg xam nee na du ko mooy mukk. Innama yaxsha Allaha min ibadi al ulama. Ñi ragal Yàlla mooy ñi ko xam dëgg-dëgg. Soo nekkee ci loolu nag mën naa dem ba mu rekki sa ragal Yàlla googu. Ibrahima Ibnu Adham benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko man daal seetlu naa ne sama bakkan du ma tere ma mooy Yàlla, dama bëgg nga waar ma ndax ma am tuuti ak dellu. Mu ne ko su fekkente ne bëgg ngaa moyeti Yàlla, demal ba foo xam ne ni gisu la nga moy ko fa. Mu daal ne ko ah, loolu mën naa nekk. Yàlla nga xam ne ni wax na nee na amul benn xob buy wàcc, amul benn pepp boo xam ne ni ci fa gën a lëndëm lay wàcc, lu mi ngi koy gis, nga bëgg man ma làqatu ko ba pare doo koy moy. Mu ne ko yow kon ku ñeme Yàlla nga, yow ku am fit nga ci janoog Yàlla nga xam ne mi ngi janoog yow ba pare nga wëlbatiku di ko moy. Mu ne ko dolli ma, dolli ma. Mu ne ko boo demee tee ba nga xam ne nii gis nga ne yow da ngaa war a ragal, da ngaa war a mooy Yàlla, fexeel ba génn ci asamaanam ak suufam, boo paree nga daal koy moy. Mu ne ko loolu dafa mën a nekk, moom bu ma génnee foofu rek moo am fan laa jëm. Mu ne ko yow ko am fit nga, yow koo xam ne daf laa ganale ci këram, dugal la ci këram, fat la, ganalal def la lépp, boo nga bëgg koo moy la, yow ko am fit nga. Mu ne ko dolli ma, dolli ma. Mu ne ko boo bëggatee dem ba nga xamante ni dangaa nar a mooy Yàlla, jëlal xéewal gim la jox lépp nga delloo ko ko. Mu ne ko loolu mënu ma ko, man sax léppam man sama bopp ab xéewalam laa, kon loolu nan la mën a nekk? Mu ne ko yow yaa ñeme, yow nit dana la génnee xaalisam 4000 jox la, nga jël xaalisam boobu ci saasa nga saaga ko wala nga def ca loo xamante ni lu koy lor la. Ah, loolu kon yow ku am fit nga ca ku nekkut ak àndut ak sa xel la. Kon ragal Yàlla yooyu dafa bokk ci nga xam ne nii boo ko toppee dalay yóbbee noo xamante ne nii sa ragal Yàlla day daal di toxu. Nit ñi nag am na koo xam ne digganteem ak bàkkaar daa mel ne aw montagne moo fa dox, du ca dem, du ko jege, du ko xeeñ, du ca dem jubali. Am na koo xam ne digganteem ak bàkkaar bi dafa mel ne benn verre moo fa dox, dana seen bàkkaar waaye du ca dem, Yàllaa ko baaree. Am na koo xam ne digganteem bàkkaar dafa mel ne ndox moo fa nekk, dana ko xeeñ ca léeg-léeg sax mu dem fa léeg-léeg mu ñëwaat. Am na koo xam ne digganteem bàkkaar comme ngelaw, maanaam ca lay xëy ca lay gont. Ñooñu nag ñooy ñi gën a daanaka bakkanu yéefar rek mooy mel noonu. Ñett yooyu nag ñooy bakkanu jullit bi.
Moom la Yàlla boole ci Alxuraan ne ñooñu mën naa am Yàlla jéggal leen. Moom lay wax ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. Muy ñett ñooñu nga xam ne nii moom la lim foofu noonu. Juróomeel bi te mooy bi koy tëj mooy bàkkaar soo koy biral day tax day yóbbu sa ragal Yàlla, te day tax doo mën a dellu. Gis nga bàkkaar ñëpp a koy def, ndax yeneen yi lañ nekk ñu nekk ay maasum ñu ko dul def, waaye nit ñëpp dañuy def ay bàkkaar. Léegi nag Yàlla dafa def ci kawlu bi, ci loolu xikmaam la mu suturaal nit ñëpp. Waaye nga bàkkaar bu doon xeeñ, bu doon day xeeñ, kenn du fi jegante sa morom, te ku ne wegal gi nga amee sa morom sax da nga koy dal di dindi ci saasa. Waaye Yàlla moo suturaal ñu ma xam ne ni bàkkaar du xeeñ, suturaal la dëgg, loolu mooy sutura bi ñu suturaal. Léegi nag yow mi nga xam ne ni sutura soosu mun a sàng, da nga ne dama koy muur, dama koy muri, maanaam samay bàkkaar dama koy biral, dama koy def ñëpp di ko gis. Kooku day dem ba buntu tuub dañ koy ubal ci moom, waaye day dem ba ragal Yàlla day tuxu ci moom naax saay, te loolu moom moo gën a yées. Moo tax yéen sallam nee na yaa ngi nekk jullit li fii ak yaa ngi am lii. Man sarrathu xasanatuhu, koo xam ne nii lu baaxam da koy neex, wa saa'atuhu sayyi'atuhu, lu bonam da koy naqari, fa zalikal mu'min, kooku jullit la. Ndax fii ak yaa ngi foofu rek yaa ngi nekk jullit. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.